Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Internautes yu Sunugal 24, gannaaw bañ leen nuyoo, ñu ngi leen di wax ngeen dal ak jàmm ci li nga xamante ne moom mooy xibaar yu gën a fës ci bésu tey bi. Ñu fas ne ko doore nag ak coowal Adji Sarr Ousmane Sonko. Doyen des juges bi nga xamante ne jamono ji moo yor bile dossier di Oumar Maham Diallo, moom mi leen nag àllarba bi ñu génn doon na déglu nag ñaareelu masseuse bi nga xamante ne nag moo nekkoon ca salon boobee sekkoon ko ak Adji Sarr, doon massé ki nga xamante ne moom mooy leader bu Pastef di Ousmane Sonko. Soxna sosé nag mu ngi wuyoo ci turu Aïssata Ba, dàkkantale Mama, doon nañ ko nag déglu àllarba ba ñu génn. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yoo xamante ne nag journal bi di L'Observateur dana koy xëyal ci bésu tey bi daa juma, nee na nag Mama Mile, doyen des juges, gannaaw ba mu ko doon déglu nag ñaata xeetu massage la ñuy def fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Sweet Beauté. Soxna sosé nag ni ko xamu ko ndax yàggul fa nga xamante ne moom mooy ca salon boobee di Sweet Beauté, benn semaine cote la fa def, te nag fekkewul benn yoon fu ñu amalee li nga xamante ne moom mooy ay massage sexuel ci jamono boo xamante ne nag Adji Sarr ba ñu ko laajee li mu xamle woon mooy foofee sax dañuy dem ba di leen jox ay tenue yu ndaw yu ñuy sol, maanaam ay njiit laay yoo xamante ne bu ñu jo noppee dañu koy sànni. Ñu wax ci leneen lu ñeel mbirum passeport diplomatique, verdict ba daal dinay wàcc gannaaw rek ba ñu doon atte ñaari député yi nga xamante ne ñu bokk ca Benno Bokk Yaakaar di Mamadou Sall ak ki nga xamante ne moom mooy Boubacar Biaye, seen beneen complice yo ci turu Diadia Konté. Dañ nañ koy atte ndiki démb. Mamadou Biaye nekk député ca Benno Bokk Yaakaar, moom mile 2 atu kaso la ñu ko mujj daan, 6 weer ya la tëdd. Mamadou Sall 2 atu kaso lañ ko daan, 6 weer ya la tëdd. Kon nag jamono jile mën nañu wax ne dellu nañ ci seeni mbokk, waaye nag ki nga xamante ne moom mooy Diadia Konté 2 atu kaso la ñu ko daan, waaye nag 10 weer la war a tëdd. Dese na nag tëdd li nga xamante ne moom mooy penam fa nga xamante ne moom mooy ca kaso ba. Fàttali nag ni yile député ñu ngi leen doon toppee coowal passeport diplomatique yoo xamante ne nag benn doomu aadama bu ci nekk nag 4 millions lañ la doon laaj. Dem nañu sax bay xam ne nag ñenn ci seen client dañ doon wax ne nag seen i soxna lañu wala nag seenu njaboot la ñu bokk. Ki démb nag la verdict ba daal di wàcc fa nga xamante ne moom mooy ca tribunal correctionnel bu Ndakaaru. Coowal mbënd mi fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Jidda Caara yu kaw, foofee nag askan ba daal dinañuy am ndam ci bile xeex, ndaxte nag lu toll ci 500 njaboot daal dinañ leen a jàppale ñu génn ci le jafe-jafe. Toll ci 800 ouvrage yoo xamante ne nag dañ koy jëfandikoo ci wàllum assainissement ngir xeex mbënn mi daan nañ ko fay nag wàcce. Loolee nag nekk ay xeex yoo xamante ne nag askan bi dugaloon nañ ci seen loxo bu baax a baax, ndaxte nag ci fàttali atum 2012 gisoon nañ nag njaboot yu bëri génnoon ci seen i kër dem dëkk ci ay abri provisoire, ñi ci ëpp nag ci ay l'école la ñu dëkkoon. Lu toll nag ci 1500 njaboot jamono jile nag daan nañuy defaraat seen i kër ñu dellu fa. Loolee nag kenn ci ñoom Dastu Mbeng moo ko daal di xamle. Dem nañu sax bay fësal ab film boo xamante ne nag 33 simili la am, ñu daal di koy duppee Mbooloo mooy doole, wane ci nag lépp loo xamante ni dafay jafe-jafe askan bu Jidda Caaroy Kaw doon ko dund ci jamono mbënd mi. Ab événement nag la ñu ko def di sargal képp koo xamante ne nag bokkoon nga ci bile xeex. Mu nekk nag loo xamante ne amoon na fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Jidda Caaroy Kaw. Diwaanu Jaxaay, coowal agression lañ fa nemmeeku. Soxna si di Fatou Bintou Ndiaye ak ki nga xamante ne moom mooy Oumar Diédhiou, ñoom ñaar nag nekk ay étudiant, fas yéene nag bu ñu noppee ci seen mu njàng nekk ay gendarme. Ñoom nag la ñu agressé fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Jidda Caaroy Kaw. Ki amal li ni mel nag du kenn ku dul Amadou Dieng. Amadou Dieng sax mujj nañu ko teg loxo gannaaw rek ba ñuy dellu soit ci coow la na mu demee. Doon nañ leen atte nag ni ki démb fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu tribunal bu Ndakaaru. Soxna si nga xamante ne moom Fatou Bintou Ndiaye dellu siwaat na ca mbir muy na mu demee. Nee na nag dafa wàccoon liggéey di dem nag ca arrêt bus ba nekkee ca diwaanu Jidda Caaroy Kaw. Foofee nag la benn borom charrette daal di koy romb, laaj ko li nga xamante ne nag moom mooy téléphone portable, mu daal di ko koy jox. Ba mu ko wanee gannaaw nag la daal di woote wàllu, yuuxu nag askan ba génn. Waaye nag laata ñuy génn, borom charrette bi le dafa dëpp, jàpp ko nag, dóor ko ba muy bëgg dee. Waaye nag askan ba fa la ñu ko fekk, moom Amadou Dieng, daal di koy jël nag yóbbu ko ca police bu Jaxaay. Suba nag la Oumar Diédhiou daal di dem fa nga xamante ne moom mooy ca gendarmerie ngir porter plainte. Ba mu demee nag gis ki nga xamante ne moom mooy Amadou Diédhiou, daal di koy xàmmee, ndaxte nag nee na moom itam ci bërëb boobee la ñu ko agressé woon fa nga xamante ne nag moom mooy ca arrêt bus ligne 234 bi. Foofee nag la doon dem, ñetti doomi aadama ñoo ko songu, yéegoon nag ci charrette nag, saak ba mu yoroon mu jox leen ko. Ba ñu so noppee la ñu ko dóor ba muy bëgg dee, dem nag bàyyi ko fa. Ba mu xëyee suba nag la dem fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu gendarmerie ngir porter plainte. Noonu nag la def daal di xàmmee bi la, waaye nga xam ne nag moo amal bile ñaawteef. Niki démb nag la ñu leen doon àtte. Procureur de la République di sàkku nag ñu daan ki nga xamante ne moom mooy Amadou Diédhiou 10 atu kaso yoo xamante ne nag da koy tëdd. Di ba nag yóbbu nañu ko ba 1 fan ci weeru juin atum 2022. Ca réew Mali foofee nag, ñi nga xamante ne ñoom ñooy militaires ya dañu nag daal di tëj seeni frontière. Loolee tax nag ba ay militaires yoo xamante ne nag dañu bokk fii ci diwaanu Sénégal, nekk ay doomu Sénégal, daal di bloqué ca réew ma ci jamono boo xamante ne nag ñu ngi doon yebal ay ndaw yoo xamante ne dañu leen waroon na nag wuutu, ñooñee nag daal di ñibbisi. Waaye nag loolee du mujj am bu ñu sukkandikoo ci journal bi nga xamante ne moom mooy Libération. Nag ay éléments yu 10e bataillon yoo xamante ne nag ñu nga ca Mali doon xeex nag ngir nag jàmm daal di dellusiwaat ca réew ma. Bi le dogal nag ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo jiite réew Mali jamono ji di junte militaire ba, ki ko jiite nekk ca bopp ba du kenn ku dul ak colonel Assimi Goïta. Moom mi le nag moo jël bile dogal ne nag bépp réew boo xamante ne jokku nga ci kuréel gi nga xamante ne moom mooy CEDEAO, amoo droit nag dugg fa nga xamante ne moom mooy ci réew am Mali. Jamono ji le nag mën nañu jàpp ne ay doomu Sénégal seen lim takkul lool ñu nga bloqué wu fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu am Mali. Jërë ngeen jëf mbokk yi, loole nag moo fi rusoon ci ay xibaar fi nga xamante ne moom mooy ci Sunugal 24. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba léegi incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.